Bi mu bokk moom honoré wu ko, parce que moom magistrat la. Wax ma benn yoon en 1960 ak tey boo mësee gis procureur wala kenn koo xam ne ma nga toog di jéem a wax ci ab dossier boo xamante ne maanaam moom nekkatu ca.
Am na spécialiste yu wax ne sax dafa violer loi bi doublement.
Man de xaw may loi, waaye loolu de mësta am moom historiquement. Loolu amut. Te jàpp naa ne du yoon, du respect muy wàññeekuwaat dossier boo xamante ne dañuy doog a boucler enquête bi, nga ñëw ne da nga ciy wax. Loolu première fois la, kenn mësu ko gis ci àdduna. Serigne Bassirou Gueye moo ko njëkk a def, moo ko njëkk a def. Kon def na lu ñaaw, def na lu doyadi, def na lu woyof. Parce que mënoon naa, mi ngi mel ne nga yor ab malade, médecin bu yor malade, faj ko ba malade ba wér ñibbi, nga doog a nag toog nag conférence de presse ci malade bi nga yore woon. Wala malade ba dee, nga ñëw ne léegi nag malade bi ma doon faj dama ciy def conférence de presse, wax li ma ci naqari ci malade bi yëpp. Malade bi tefli na ma, dama koy def lii, def na ma lii, maanaam yooyu yëpp amul sens, du professionnalisme. Yow procureur nga, da nga yoroon ab dossier, dossier bi jëlee nañ ko ci sa loxo, jox ko sa moroomu procureur. Mi ngi en cours. Boo bëggee koo dàgga santeel, nga dem wuti ko. Mais pas que nga bëgg a jël dossier boo xam ne Sénégal moo la ci doon liggéeyloo, nga bëgg a toog nag di ci régler say compte problème personnel. Man nag li ma gëm mooy moom bi mu daan def patt bi, dafa am lu mu daan defale xolam. Mooy saaga yi, saaga leen, xas leen, def leen lu leen neex, waaye bu ma jàppee Ousmane Sonko ba dóor ko ci kaso bi, sama xol dina neex. Loolu la doon defale boppam. Bi mu demee nag ba gis ne lii, maanaam bi mu jekkoo dana woon miig. Bu demee ba jekkootul di wax, loolu day wane ne daa jekkuwut te am na yaakaar wala mu am yaqin ju wér ne bu dee moom jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi mooy defal xolam, xolam du mës a féex. Parce que xam naa ne moo ñu gën a xam dossier bi te xam
Donc da nga jàpp ne si njàqare la génne.
Ci njàqare la génne, te loolu kay boo ko xoolee di nga ko gis. Moom nit ku njàq boo ko xoolee di nga ko xam. Wax dëgg Yàlla, man loolu du man maa koy wax, waaye na ko ñëpp seetlu rek. Loolu benn point la. Ñaareelu point bi mooy man kon man rafetluwuma génn gi. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy jàpp naa ne génn gi lépp mooy xolom moo tàng, mu bëgg lu mu ko defalee. Doon na ko xaar nag ci saa bu dencee Ousmane Sonko ba nga xam ne ku bëgg a dem ci Ousmane Sonko ceeb sax boo ko bëggee yóbbul da lay bindalu këyit naan la doo ko gis tey ak suba nga koy gis. Loolu moom doon na rêvé loolu am pour xolam féex. Comme nag dem na ba ñàkk yaakaar ci loolu, xëy na lii mu doon def démb, xëy na da koo def rek uniquement pour soulager wu.
Mais lu tax forcément xolam war a neex bu fekkee dafa tëj Sonko? Dafa nekkoon acteur boo xam ne dafa bokk ci enquête bi?
Loolu dina leer. Loolu kay bu fekkente ne may nañ ma temps, may nga ma temps rek. Ñu dem question réponse rek. Moom danaa la wax moom lan la def. Parce que man li mu doon wax démb, man gawuma ci dara, te lépp la danaa ko dajji teg ko ci taabal ci. Waaw, kii démb li mu fi doon wax, lu dul maa ci nekkoon procureur de la République, bàyyi naa, maa ngi pale, maanaam amu ci lépp dara, du ci wax ju wér. Da doon fabriquer di wax, dégg nga ma. Benn mooy Serigne Bassirou Gueye li ko taxoon a génn démb, yow nee nga setal boppam. Maanaam amul bii, xamoo ba xam daa tiit di wax, xamoo ba xam dafa jàngat ne man kat dugg naa ci lii, dem naa ba sore ci sama tura ngi ci biir, te buñ demee ba sawaay ëllëg affaire yi données yi mën naa sensé, dama ciy des ci ndox mi, kon xaaral ma génn. Mën naa am ñoom Mollah Morgun yuñ koy dóor, amul xolu attanu ko, muy riposte, parce que dégg naa ko mu naan sama famille, damaa amul famille, damaa famille. Loolu dégg naa ko ci. Xëy na loolu la, xëy na setal boppam comme ni nga ko waxee, xëy na bëgg dàngasante, xëy na gis na ne dafa noppi ba Sonko yéy na noppi nit ñi ba leen woo Kër Massar, même bu dee xaaju guddi nit ñi dañ fay toog, kon xaaral ma génn wax loo xam ne nit ñi ni Sonko yéyee woon seen nopp dina dañ. Doo xam mooy football, kuy football te amuti camp, maanaam wax ji amul bii, amul bopp, amul geen. Loolu mooy dëgg dëgg nag wax ji. Bi ci des te nga xam ne sëñ Bassirou moom defe naa ne lu ko ñoroon la démb, mooy wax ne PV bi, enquête gendarmerie bi, maanaam kenn modifié wu ko. Moom loolu la bëggoon a gëmloo nit ñi te ragal koo wax, parce que xam na ne.
Mais wax na ko, nee na modifié wul.
Mo waxu ko, déedéet, daf ne li ma modifié garaawut. Loolu la wax de. Moom daf ne la li ma modifié man, li ma modifié garaawut. Xaaral rek, man jël naa ci ay points yu baree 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 bari ci bi may ñëw bi may déglu. Bassirou Gueye mësul wax ne ay réflexe yoo xamante ne man wala ay avis, ay avis yoo xamante ne avis d'enquêteur Mooy yoo xam ne ñii enquête dañu am ay avis d'enquêteur, nee na loolu la doon modifié. Loolu la wax de. Mu ne enquête kat bi moo ci def ay avis. Waxul kenn modifié wu ko de. Serigne Bassirou Gueye weddiwul ne moom PV bi dem na parquet, ñëwaat section de recherche. Weddiwu ko. Weddiwul ne am na lu nekk ci PV bi loo xamante ne gis na, maanaam dañ ko dindi. Léegi nag moom lim doon def démb mooy lim dindi la doon jéem a oyofal. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax bu baax? Maanaam lim dindi loolu la taxawoon temm ci wane ne du dara. Lan moo tax du dara? Ay avis la yoo xamante ne enquêteurs yi doon enquête seen avis la, kon dama koy dindi. Léegi dama lay njëkk a wax ne la section de recherche ak brigade yeneen yi, brigade police yeeg yeneen gendarmerie yi bokkul ak section de recherche, seen PV du bokk. Parce que ñii ñoo gën a professionnel section de recherche. Enquête bu ñu def day am avis d'enquête, maanaam seen xalaat ak seen conclusion ci enquête bi dañ ko ciy dugal. Wax ma benn PV bu dul tey sëñ Bassirou Gueye bu ko neexee ma tontu, maa ngi koy dévier. Du la wax benn PV bu mas a jógee section de recherche dem parquet lu dul enquête kat bi def na ci avis. Mësul am benn PV boo xam ne dafa ne dindi leen avis enquête kat bi. Dégg nga li ma wax bu baax? Musul taxaw ne dindi leen avis bi enquête kat bi def ci les kii bii PV bii, dindi leen ko. Musu ko def. Te amul PV, loolu loi da ko tere. Maanaam ab PV bu jógee section de recherche ñu liggéey ko ba boucler ko, indil la ko yow parquet nga delloo si waat ko, moo xam loo ci mën di def lu dañ koy tere. Te loolu moom nangu na ne def na ko. Serigne Bassirou Gueye démb nangu na ko ne ka ne def na ko. Te ko topp waxtaan wi di nga dégg li ma la wax. Nangu na ne moom PV bi na ñëw na. Lan moo tax mu nangu ko? Xam nga la moo tax mu nangu?
Oui.
Mooy dafa cóolle. Xam nga la ñuy wax cóol?
Oui, ci naka?
Mooy boo duggoon fii di sàcc dara ñu gis la ne tey cóol na. Sëñ Bassirou dafa wax ne ci enquête gendarmerie bi bu amutoon, sëñ Bassirou Gueye du mës a toog fii di accordé ne moom da doon dindi lu avu yi. Li am sénégalais bi may seetaan laa koy synthèsal mu gàtt, mooy bi nga xamee ne dañoo accusé capitaine Touré, ñi koy enquête, maanaam ci biir enquête interne gendarmerie laa la wax. Capitaine Touré dafa wax li xew ci enquête Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ci lañ déggee ne PV bi dafa dem parquet, Serigne Bassirou Gueye ne dindil ma lii, dindil ma lii, dindil ma lii. Dinaa la wax li dindi lu lépp, moom lépp lu muy nëbbu rek man danaa ko wan, danaa la ko wan tey. Dindil ma lii, dindil ma lii, dindil ma lii. Ñu gis loolu ci biir enquête interne gendarmerie. Bi loolu amee, capitaine Touré am na, xam nga démb sëñ Bassirou Gueye nee na capitaine Touré dof la.
Oui.
Nee na capitaine Touré wayul, xel mi neexul, parce que lan mooy capitaine Touré mooy élément déclenche bi nga xam ne moo ko taqal. Ah waaye sëñ Bassirou Gueye léegi capitaine Touré dof la, d'accord, bu dee dof la jëlal. Waaye léegi lan moo tax sëñ Bassirou Gueye il n'a jamais dit, noonu laa koy waxee pour mu dékku comme capitaine Diop, accusation bi gën a rëy ba nekk ci PV enquête gendarmerie boobu, capitaine Diop moo ko def, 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 moo ko def sëñ Bassirou Gueye. Parce que capitaine Touré bi muy enquête dafa amoon ku ñuy wax koo xam ne moo nekkoon, maanaam ñoom ñaar ñoo seqoon enquête bi, dégg nga, maanaam moo nekkoon assistant wu enquête bi, moo ancé, mooy gën a âgé capitaine Touré, moo ko gën a gradé, moo ko âgé daal. Ñaari capitaine la, mais moo ko gën a âgé. Kooku mooy capitaine Diop. Capitaine Touré bi mu waxee li muy wax ci enquête PV ba pare, daf ne capitaine Diop laa jël comme témoin ci lii ma wax.
Bokk la capitaine Mbengue.
Capitaine commandant Mbengue waxuma ko, capitaine Diop laa wax. Sëñ Bassirou Gueye du tudd capitaine Diop, te capitaine Diop mi ngi may dégg. Capitaine Touré mi ngi may dégg, sëñ Bassirou Gueye mi ngi may dégg, commandant Mbengue mi ngi may dégg, kenn du ko ci weddi. Capitaine Diop bi ñu ko laajee PV mi ngi ci biir enquête interne gendarmerie bii, bu ñu ko publier woon tey nga gis ko, wala yow journaliste nga mën ngaa dem def say jéego di nga ko gis, boo ko laajee sëñ Bassirou Gueye dina la ko woon.
Mu ngi ma jàkkaarlool nii.
Enquête interne gendarmerie bi laa Enquête interne bu gendarmerie bi sëñ Bassirou Gueye di junj démb naan am na, ba mu yàgg mu ne amut, ba mu yàgg mu ne lañ ma ca wax lu baax la nañ ko wax.
Non, non, le rapport.
Maanaam moom liñ ko ci wax loolu moom dara la. Ba mu yàgg mu ne enquête bi solo suñ ko jox amut solo, waaye moom bu ci amee lu baax am na solo. Ba mu yàgg mu ne loolu sax amut wala wóoruma ba xam am.
Wax na ne bi yor na benn, Ousmane Sonko yor na benn.
Daf ne moom wóoru ko.
Premier
Premier point bi mu njëkk a ñëw ci enquête bi da ne wóoru ko ba xam am na.
Ñu dox tuuti, mu ne fulla ji ko Ousmane Sonko jox amu ko. Ñu doxaat tuuti, mu ne capitaine commandant Mbengue daf maa setal. Ousmane Sonko na liir fi ñu ma setale. Kon donc moom buñ ko setalee, enquête bi baax na. Suñ ko setalut, amul solo. Soo dof dof loo sax mën na la lii du dara amul. D'accord, mais dama ne la capitaine Diop, biñ ko ne ko yow kat yaa nekkoon assistant wu capitaine Touré ci àtte bii, ci enquête bii mu doon def. Lii capitaine Touré wax, yow loo ci xam? Mu ne effectivement, xam nga sëñ Bassirou Gueye dafa juum, wala boog bi muy lire enquête interne gendarmerie bi daf ko liirul bu baax, parce que capitaine Touré accusé wul directement accusation yi mu wax ne moom capitaine Touré ko def. Ba naan dof la, capitaine Touré defu ko, te enquête bi dina mës a génn, ñëpp gis ko. Capitaine Diouf moo ko def. Moo ne xam nga avis yii mu doon dindi lu ne damaa dindi lu avis yi, billaahi wallaahi, avis yi capitaine Touré defu ko, te diñ ko gis saa bu cap ak enquête bi génnee. Avis yooyu, capitaine Diouf moo bind avis yi, maanaam avis d'enquête yi am, capitaine Diouf moo ko bind. Biñ ko nee léegi, mu ne man kat bind naa ay avis, mais bi PV bi tisaaroo, man gis naa ne avis yi ma bindoon yépp dañ ko dindi. Xanaa ko loolu mooy modifier PV. Yow da ngaa nekk section de recherche, man ma ñëw di nga may enquête, enquête nga ma ba noppi, defar PV bi ba mu baax, nga boucler ko, yóbbu ko parquet, PV bi fuité, nga gis ne li nga bindoon ci PV bi lu ci bari nekkatu ci. Loolu du fi loolu du manipuler PV. Mais loolu moo am. Capitaine Diop moo wax ne avis yi moom maa ko bind, man capitaine Diop, te mi ngi ci PV, mi ngi ci enquête interne gendarmerie. Mu ne avis yi man maa ko bind, avis yi ma bindoon nag, wax dëgg Yàlla, nekkatul ci PV bi. Dégg nga ma? Kon xam nga ne kon moom waroon naa citer capitaine Diop comme ni ma ñëwee citer ko, parce que man moom moo ma gën a xam capitaine Diop fuuf, mais ñemewu ko tudd parce que ay waxam dara arrangé wu ko ci. Nañ jàll. Mu ñëw ci commandant Meng, ne commandant Meng da ko setal. Dégg nga, daa ne Ousmane Sonko sax nanguwul liir li commandant Meng wax parce que setal na ma. Pourtant commandant Meng setalu ko. Commandant Meng, il n'a jamais dit, maanaam weddiwul ne moom enquête bi laal nañ ko. Xam nga lu mu wax? Daf ne waaw, man su ma neexee, commandant Meng moo ne moom su ko neexee capitaine Touré dina enquête ba pare, ba boucler enquête bi, mu dindi ci dara te jërul mu di ko yëgal capitaine Touré. Parce que ndax lan? Mu ne waaw, man maa ko seefe parce que man maay responsable unité biñ bokk, biñ nekk, muy unité section de recherche bi, man maay responsable am. Kon donc man mën naa man jël enquête boo xam ne capitaine Touré def na ko ba pare, ma dindi ko ba pare, du ma ko yëgal. Mooy jël naa dara, waaye man am naa droit jël ko parce que sàccu ma ko, dama ko war a jël, jël ko. Commandant Meng loolu la wax moom, mais waxul setalul sëñ Bassirou. Loolu na leer. Bi nga xamee ne commandant Meng wax na loolu, loolu tamit nañ ci ñëw. Waxu commandant Meng boobu, loolu loi daf koy tere. Loi bi koy tere mooy article, maanaam décret 571, ci article 74. Décret boobu moo aaye ab boo demee am na fa laf wu rëy wuñ bind ci enquête interne, maanaam PV nu ñu koy defee. Dafa aaye ñu defar ab PV ba pare, maanaam nit ñëw am lu mu ciy def. Parce que tey loolu bu fekkee yoon terewu ko, man bu ma demee section de recherche, ñu enquête ma pare, boucler enquête bi, ma dem ñibbi, mais man fekk am naa fa ko ma bañ wala koo xamante ne dafa am comme Sonko tey ni ma amee ay noon ci politique am fu nekk, mais yow sama noonu politique mën na ñëw ne comme ça waay doon ngeen ko enquête, looleel ma ci nangam, te kenn du ko yëg. Wala bu demee parquet, greffier ba wala keneen mën naa ñëw dolliwaat ci enquête, kenn du ko laal. Te ñoom weddi wuñ ko, commandant Mbengue weddi wu ko, capitaine Diop weddi wu ko, capitaine Touré saxal ko, sëñ Bassirou Gueye bëgg a ñëw weddi ko. Commandant Mbengue ba tey ji may wax ak yow musul toog ak Adji Sarr, musul toog ak Sidi Ahmed, musul toog ak Aïssata Ba, musul toog ak Ndeye Khady Ndiaye, ak ko enquêtul, bindul PV bi, defu ci benn virgule. Léegi moom nan la mën a liggéey bi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo yam même diplôme, OPJ lañ.
Ñoo bokk même diplôme, kii OPJ la, kii OPJ la. Sa moroomu OPJ comme yow, même bu fekkee yow yaay capitaine, moom mooy capitaine, yow yaay commandant, yaa ko rawee benn grade. Ah, mais yéen a bokk même diplôme. Par exemple tey mën nañ bokk fii, man ak yow, même diplôme, nga yow nga chef émission bi, man ma toog nekk chroniqueur, te fekk rawoo ma, mais yaa chef émission bi. Tegtalewul ne yow unité bi, yow yaay responsable d'unité rek, mën ngaa ñëw di changer ay PV noonu la, wala nga dindi ci dara ci enquête. Capitaine commandant Mbengue, loolu wax loi Sénégal daf koy tere. Man nag lu leer laa lay wax. Léegi sëñ Bassirou Gueye, kon lii ma la wax nii mooy firndeel ne sëriñ Bassirou Gueye weddi wul mukk ne laal nañ enquête bi. Léegi nag lan la wax mooy liñ ci laal day dugal Sonko sax, da koy setal buñ ko dugalee, buñ ko setalee. Xam nga loolu.
Pourtant ci njëlbeenu kàddu yi ba muy tàmbalee, nee na li ma Sonko di tuumal lépp, dara amu ci.
Waaw, parce que xam nga lan foofu lan la réerale.
Oui.
Dafa def li ñuy wax manipulation.